Comme man nag amul ki ñenn ñoo ñenn rek ñoo ma lor, ñoo xam ne dañ ma bëggoon def profité si man, am si man daw ba pare nag ñu daw. Waaye nag am am bi amul njëriñ parce que ana ñu tey jeex nañ. Kaay ma nekk sa nangam, kaay ma nekk sa nangam, man góoma yooyu. Tim waa Dakar Buzz, xaw ma Dakar Buzz lañ leen wax, xaw ma baaxuñ, baaxuñ de. Fii lañ ñëw sama kër, ma jàpp sama gàtt bu ngand reyal leen, naan la leen boisson, naan la leen ndox bi ñuy naan Dakar, comme li ñuy noose Dakar noonu laa leen defale. Waaye ay intérêt lañ parce que dañoo tegan seen deal di jaay sama, jaay ma si image yi, di publicité si man, di liggéey si man. Loolu moom métti. Dañuy defee li ñuy def, man yëguma si dara, yëg naa lépp lépp. Waa Dakar Buzz, waa Dakar Buzz ñoo ma gën a. Asalaamaaleykum. Ak Wave, Wave tim niñ ma def, xam man xam laa xamee ne ay Wave dañ ma diil gars yi de. Koolal maa ngi ànd ak ay minasseur, ay journaliste Dakar Buzz laa àndaloon di. Ñu ne ah booy bi xamul dara, xam na xam mosuma ko wax, waaye tey laa ko mën a wax parce que dama leen wax rek luy daw. Ñu ne ah kii daal xaw ko xam nan lañ def, dañ ma bàyyi si bayal bi, ma sol mbubb mi, maa waxtaanal per bu xar. Léegi ñoom ñu dem si biir oto bi, ñu ngi waxtaan foofu lan lañ war a fay. Foofu lañ fayee ak DJ Kasa, xaw ma lañ ko wax, foofu lañ fayee xaalis bu bari. Wave mën naa wax ne fay nañ sax, waaye si deal bi ñoom Wave la ak ñoom Kasa ak ñoom minaseer yi, foofu lañu si biir oto bi lañ leen fay xaalis bi. Ba pare ñu ne ay 50 000 nangam na. Man xaw dofuma. Wave koolal rek contrat Wave ñi am foofu contrat yëpp. Wave ak Dakar Buzz daal ñii ñoom ñoo ma gën a lor. Duma wax Dakar parce que Dakar télé yi ma invité yëpp ñoom seen gàcc ngaalaam def nañ li ñu war a def, waaye Dakar Buzz, Wave, wallaay complot yu ñuy def man comprendre ma ko sax. Xam nga nit ki dana dox rek nga jàppe kii moom innocent la, xam nga kii moom warul xam lu bari nangam nangam sol solam, xam nga fekk moom dafa dox toog si kawam nag nee ko nii ngëp ko. Li ma xam xale laa nag, waaye li ma xam aka bari, li ma toog si kawam aka bari, parce que Wave dañ maa teg diil moo ak ñoom journaliste Dakar Buzz ak minaseer yi àndaloon, parce que noonu rek laa mën a tegee, parce que si oto bi lañ dem di rek li ci foofu, man ñu bàyyi ma si bayal bi laa la wax. Déggu ngeen li ma leen wax de, dañ maa bàyyi si bayal bi, ma sol mbubb Wave bi ak xar yi, fii xar yi nekk sax lañ ma bay man rang. Asalaamaaleykum ba tey Dakar Buzz, luñ ma tooñee mooy yëgal nañ ma si teer bi, ñu encaisse foofu xaalis bu bëri si teer bi de, xaalis bu bëri lañ fa yegg foofu. Ba pare ñu defee ne xaw ma ba tey foofu, déedéet, ñaata weer laa toog waxuma, mosuma wax, waaye dem leen ni xamal rek liñ def yëpp xam naa ko. Nit ñi dañ ma koy wax, dama wax ne yow Wave ay Dakar Buzz teer bi nangam nangam, fekk xam naa lépp. Ñoom dañ ma yoroon seen oto di ma publicité loolu si pala. Xam nga si ngay xamee ñoom ay deal man lañ, journaliste kay da ngay too buñ bu nga am kaa nga dem, waaye yer nit ki di ko wërle ay place tailleur di publicité foofu. Dem naa si Bamba, xaw ma Bamba Couture lañ ko wax, xaw ma yóbbu nañ foofu ak paraful, xaw ma xaraful téléphone yëpp ñu ngi may publicité foofu. Kon xam nga ñoom am na lu ñu doon wut si man, yóbbu nañ ko nag, yàlla na leen yàlla.
Waa Dakar Buzz, waa Wave, dañ ma utiliser ba pare ñu bëgg ma sànni, du ma ko nangu. Ñooma utiliser waa Dakar Buzz ak waa Wave, xaalis bi ngeen teg di la ngeen lekk ko, yàlla ngeen dee, yàlla na leen yàlla rey yéen, yàlla ngeen yëg oto yéen. Li leen bëgg wax yëpp moo xeeb man meen bëgg utiliser, yàlla nangu lool. Gis ngeen, gis ngeen de lii caméra xaalis la, gis ngeen, da ngeen a dof rek yéen, da ngeen a dof. Barke rasulullah, li ma war a am dama koy am. Gis ngeen de, waaw, euro yaa ngi ci biir, xam nga lii sax laa leen génne parce que ku leen mooy sax bandi dal seen kaw. Gis nga, da ngeen dof rek. Waaw, sama xaay bi ngeen lekk nag, yéen waa Dakar Buzz, yéen waa Wave, yàlla seen compte tëju, yàlla ngeen bloqué, yàlla nay denn dal seen kaw, yéen waa seen ima ko yo DJ Kasa wat mi invité, wona noon mbatta a liggoto, sa liggima tan hina wawi ma nodde télé. An ko jasɗo Fuutankooɓe an.
Aan hersini. Aan kam a fotaani won pullo. Barke Seydina Mohamed. Aan ɓe, hoɓe kam ñaami, hoɓe kam mbaɗi utilise. Min laya laya, Amadou kam ya fiipoya. Hein? Aan foti reera hoore ma de. Aan kam, aan, ma anndi ko maccuɓe seɗɗa. Min mi wonaa maccuɗo seɗɗa de, aan ko maccuɗo seɗɗa. Aan. Ko aan. Si wonaano hersude Kaw Aliou Telleer, hersude Sëñ Abdou Karim, hersude Ceerno Hammet Diga, hersude Lobbudnaaɓe, hersude Njaañnaaɓe, ma nan ko garaawi. Ko ngannduɗaa a wonta naata 18 Samba. Ni njiɗaami ni, min ɓuri noon neɗɗo kala mo gonɗo neɗɗo. Ko nganndumi ko a annda ɗum, a alaa koriyol ganndu ɗum, ko mbaawmi ko awa, aan jaasi, aan o joom hoore su. Xam ngeen yéen, xam ngeen sax li ngeen def. Xam ngeen ne da ngeen ma jàppe woon ngaaka buy door a fulla rek. Li ma xam xamu ngeen ko. Ay dof ngeen rek. Waaw, fii ngeen ñëw sama kër, ma rayal leen gàtt bu ngan, nangu ngeen ko génne si image yi, xam ngeen lu tax? Lu tax nangu ngeen ko génne? Ngeen jël ay publicité di ko boole samay image, di publicité, di fayeeku seen publicité, nangu ngeen ma ko fay, ma wax, ma jujju leen ko keroog, wax leen ko. Man moom lu ma waaye def, mais mu ma si munu dara, dinaa wax Sénégal yëpp jot ko, ñu xamee ko noonu. En tout cas daal, li ma war a am mooy, gis ngeen fi may lekkee suma cere sow. Man yëglu ma sama yaram dara. Yow mi di lekk ay hamburger, di lekk ay fruits yu xam ay leneen leneen, man gëmuma la. Man lii laa gëm. Yow mi di solo boo jekk di wone kër jàmbur ay immeuble ba, man gëmuma loolu. Man li ma am laa leen woon. Ba pare ngeen bëgg ma si toroxal nag. Yàlla nangu loolu. Keroog ngeen ñëw sama kër, ma raay leen gàtt bu ngan, nangu nga génne image. Ba pare nag maa wax ak ñoom waa Mahfous. Ñu utiliser ma, def ma caméra kese, def deal seen biir, ñu lekk sama xaalis. Xam nga, ngeen defe ne loolu lépp xaw ma si dara, ngeen defe ne daal pël bi moom dafa jógee àll bi rek, kii moom jotul xam àdduna. Gis nga fa may ñëw Dakar, fekk jàng naa àdduna, xam naa fi ma jëm, xam naa li may def lu bari, toog si kawam nag, nango doon Ngaaka rek, nango doon Ina Sarr. Waaye lu ma xam xamu ngeen ko, barke Seydina Mohamed. Mahfous, dañ ma wor wor bu rëy, def ma ay caméra kese, Sénégal yëpp di ma woo, ñii ñëpp di ma lii, waaye amul solo. Lu waaye def sa bopp, nañ leen bàyyi gis doomi aadama rek muy dem ngeen jàppee ko Ino Sarr. Man duma Ino Sarr, li ma xam bari na. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Waaw, Dakar Buzz nag dañoo tuddee seen bopp Dakar Buzz, waaye Dakar duñ Dakar Buzz, Dakar Défiant ngay wax, Dakar yoole maan, Dakar yoo xam ne kenn xamul, tudd ngeen Dakar Buzz de. Ah, xam nga gis ma as sumay solin rek, as sumay wax yi rek, ñu ne, ah, jàpp nañ kil. Kii du kil de. Kii loo ko lebal dana la ko fay bu ma sek. Waaw. Yéen waa Dakar Buzz nag, xaw ma Buzz, du Dakar Buzz sax, Dakar muus. Parce que lu tax? Yéen da ngeen a amut, da ngeen di critiquer nit, di ko, waaw, xam nga, di ko jàppee nit bolle puuj. Man duma bolle puuj. Dégg nga? Yéen ñëw ngeen sama kër, ma rayal leen gàtt. Lu tax génn nga caméra yi comme ni ngeen di def kër ñoom Balla Gaye, comme kër ñoom ñeneen ñeneen, bu ngeen demee foofu, ngeen gis berne yi ma leen defal, ngeen woone ko télé bi, sama xol sedd sax. Waaye ngeen nekk teg lekk yàpp naan boisson. Man maa leen jëndal boisson 30 000, 6000. Jënd ndox, mooy ndox kerem, lu toll na 11 000. Ray sama gàtt, jënd sama ceeb, jënd sama diw. Gàtt yàpp kese. Nga fekkee ne yaa ngi ànd ak ay nit. Léegi ñoom lu ñuy def rek duñ la yëgal, ñuy dem di déey. Lu ngeen di déey bi ngeen ànd ak man, yéen bi ngeen ànd ak man, lu ngeen di def rek da ngeen koy déey. Du ngeen ma wax lii ngeen di def, nii la ñu bëgg def ak yow. Nit kay, comme que man yéen am indi kay. Wax fekkee nar ngeen lu jub rek, yéen waa Dakar Buzz. Ah, da ngeen wax, ah, Samba kat day dañ lay yëgal teer. Léegi ñaata lañ lay fay? Ah, Samba kat dañ lay yóbbu yëf. Samba kat dañ lay yóbbu farful téléphone. Ah, ñaata nga lañ la war a fay? Waaye lu ngeen wax rek ngeen wax suma menacé, ngeen dem di ko déey nag, di ko déey. Ngeen defee ne ay dof laa. Jàpp ngeen dof de, nit njaay ngeen di waxal, ko xam ne yaayam dafa liggéey nag. Kii suma yaay ak la ma bëgg. Ñaan yaay laa am, du ñaan xoolal. Bu sëriñ yi dajaloo woon ñoom ñëpp ñu def seen carte foofu, ñi xam ne dañuy def miskit, bëgg maa jàpp, duñu ma jàpp, parce que suma ñaan yaay laa am. Ñaan baay, ñaan waajur. Gis ngeen loolu sax, gis ngeen, ñëw ngeen ba sama kër. Loolu laa am. Man gëmuma leen. Yéen waa Dakar Buzz, ku mun nax na leen moyu.
Waa Dakar Buzz. Ah, Malick, yow ma war a wax yow. Yow fii nga ma yóbbu si Balla Gaye, bu ma la nanguloon yow, tekki nga bu yàgg. Yow fii lañ ànd kër Pape Diouf. Pape Diouf jox ma 20 000, ma yëkkati 20 000 jox la. Bu dee du dëgg, génneel Sénégal, nga génneel nga wax ko si réseaux sociaux yi.
Doo wax de. Ba pare ñu àndaat si Pape Diouf si concert bi, muy joxaat ma 50 000, ma yëkkataat 15 000 jox la. Ba pare yow nga woowaat ma, maa ngi nekk kër Cheikh Për diw, nga woowaat ma, nga ne ma nañ dugg si marché bi publicité ndax ñu am dara. Ma ne la man duma doxee noonu, damay xaar bu ñu woo ma. Dégg nga? Gis nga, danaa wax benn affaire, bàyyi leen seen affaire def yaa yi ngeen di dund. Man dama leen wax ne li ma wax dëgg la. Yéen waa Dakar Buzz, yéen ak waa Wave, yéen ak waa kii nu mu tudd, waa Terre, yéen a ma ko def, yéen a def lépp lu si mën a am, yéen a ko def. Man Yàlla moo ma joxoon, damay nangu. Waa yow amoo loo wax, yow Malick. Waa Dakar Buzz, ah Malick, yow moo war a wax. Yow fii nga ma yóbbu si Balla Gaye, bu ma la nanguloon yow tekki nga bu yàgg. Yow fii lañ ànd kër Pape Diouf, Pape Diouf jox ma 20 000, ma yëkkati 20 000 jox la. Bu dee du dëgg, génneel Sénégal, nga génneel, nga wax ko si réseaux sociaux yi. Doo wax de. Ba pare ñu àndaat si Pape Diouf si concert bi, muy joxaat ma 50 000, ma yëkkataat 15 000 jox la. Ba pare yow nga woowaat ma, maa ngi nekk kër Cheikh Për diw, nga woowaat ma, nga ne ma nañ dugg si marché bi publicité ndax ñu am dara. Ma ne la man duma doxee noonu, damay xaar bu ñu woo ma. Dégg nga? Gis nga, danaa wax benn affaire, bàyyi leen seen affaire def yaa yi ngeen di dund. Man dama leen wax ne li ma wax dëgg la. Yéen waa Dakar Buzz, yéen ak waa Wave, yéen ak waa kii nu mu tudd, waa Terre, yéen a ma ko def, yéen a def lépp lu si mën a am, yéen a ko def. Man Yàlla moo ma joxoon, damay nangu. Waa yow amoo loo wax, yow Malick. Beneen journaliste ma waroon wax, yow moom Malick, yow cameraman nga, waroon ngaa teey. Yow fii nga ma bëggoon publicité loo si marché bi, nga ne ma kaa ñu dem liggéeyu ñu am dara. Yow fu ñu ànd dinaa yëkkati 20 000 jox la wala 15 000. Fekkee du dëgg ndax wax ko, waxal du dëgg. Dégg nga? Buñ leen wax ne ay jàppale man, da ngeen ma jàppale. Bi ngeen ñëwee sama kër, dama jàpp sama gàtt bu ngande, ray ko, jënd boisson 30 000, boisson 30 000, ndox kereen lu toll ndox 10 000 wala 12 000, jënd naa ko ndox kereen. Dégg nga? Ba pare nga ne danga may jàppale. Bàyyi loolu, yéen jàppale ngeen ma de, da ngeen maa gën a lor. Waaye nag Yàlla seetaanu loolu. Dégg nga? Ba pare nga ma si tegal sa boos dafa dem. Bàyyi loolu, Yàlla mooy joxe. Yàlla man semaine laa ko def daal, moo am ko si kaw nit ñi. Loolu mooy dagg seen xol yi. Loolu nag Yàlla def na ko ba pare. Am na ñu ma soxla gis, gisaguñ ma nde war nañ maa gis. Kewee guma de. Gis ngeen abonné ko wala compte bu bees bi, barki dem laa ubbi. Jëlal Samba Ka 241, ubbil kool rang. Aduna moo métti quoi, barki Yàlla. Déggal rek Malick fu mu may waxee ne xanaa yow sa boos dafa dem, moo tax ngay jéem bugg amee si ñun boos. Man yéen da ngeen ma fekk ma liggéey suma boos ba ma am ko. Bi ma amee suma boos nag, da ngeen ma fekk si man, ma fekk si, dama leen a fekk si ma, ngeen fekk si ma. Waaye da ngeen koo yàq, parce que man lu ma jaaxal, li ngeen jël ay publicité di ma ko liyee, di fayoo ko si man xaalis, ngeen defee loolu lépp xaw ma ko. Yéen da ngeen baax rek. Li ma xam bu ma ko waxoon adon tukki. Yàlla dem ma dimbale na, Yàlla dem ma boole Sëñ Abdou Karim, boole ma nit ñu baax, boole ma waa Lobbudu, boole ma waa Ngela, waa Njaañ, boole ma Aliou Ka. Moo tax lu bari bari du ma mën a wax. Waaye bu du woon loolu, ngeen yaakaar ne boos yomb na. Xaw ma Pawlish na mbay nax moom, kooku moom xaj tubaab la moom, kooku du wax moom, kooku moom xaj sax moo ko gën. Xaw li Pawlish. Aduna moo métti quoi, barki Yàlla. Déggal rek Malick fu mu may waxee ne xanaa yow sa boos dafa dem, moo tax ngay jéem bugg amee si ñun boos. Man yéen da ngeen ma fekk ma liggéey suma boos ba ma am ko. Bi ma amee suma boos nag, da ngeen ma fekk si man, ma fekk si, dama leen a fekk si ma, ngeen fekk si ma. Waaye da ngeen koo yàq, parce que man lu ma jaaxal, li ngeen jël ay publicité di ma ko liyee, di fayoo ko si man xaalis, ngeen defee loolu lépp xaw ma ko. Yéen da ngeen baax rek. Li ma xam bu ma ko waxoon adon tukki. Yàlla dem ma dimbale na, Yàlla dem ma boole Sëñ Abdou Karim, boole ma nit ñu baax, boole ma waa Lobbudu, boole ma waa Ngela, waa Njaañ, boole ma Aliou Ka. Moo tax lu bari bari du ma mën a wax. Waaye bu du woon loolu, ngeen yaakaar ne boos yomb na. Xaw ma Pawlish na mbay nax moom, kooku moom xaj tubaab la moom, kooku du wax moom, kooku moom xaj sax moo ko gën. Xaw li Pawlish.